Asalaamaaleykum yéen ñii di ñu seetaan ci leral.net, Leral TV. Tey nag ñoo ngi fii toujours ci Soune, fas yéene waxtaan ak askan wi, xool seen tiis ak seen naqar bi ñuy dund fii ci Covid 19 bi ak seeni mbëbët. Tey nag ñu tombeek ci situation boobu, beneen situation, ñu fas yéene cee waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatullah waa Soune. Su ma waxee Soune, wax naa waa commune Kër Moussa yëpp ak suñu voisins yi, waa commune Diass. May présenté wu, maa ngi tudd Malick Diouf, dëkk juddoo village bi ñuy wax Kàccalik, mais am engagement ci activités yi nga xamante ne moo xew ci commune Kër Moussa yëpp par rapport ak suuf si, par rapport ak xew coronavirus bi, en tout cas dans les activités associatives yëpp, man maa ngi ciy yëngatu. Ba tax mouvement bi ñu tuddee mouvement Sàmm Sa Moomeel, man ma nekk fa secrétaire général. Merci.
Jërëjëf sëñ bi. Ñu déggoon tey ay problème yu nga xam ne ay problème foncier la, ñu bëggoon nga leeralal ñu ci tuuti.
Waaw, merci soxna si. Damay jaajëfalaat waa leral.net. Ñun aussi dañuy consulter seen site pour xam information yi, am na solo lool. Di leen jaajëfal ci loolu, di leen remercier et di leen féliciter, di leen jaajëfal ci seen teewaay fii à Soune, ndax li ngeen fi wut si woon par rapport ak ñun nan nañuy dundee feebar bi. Da ngeen fi gis jàngoro boo xamante ne yaakaar naa sax moo gën a metti boobu, ndax coronavirus, quel que soit alpha, day dem. Xam nañu date bi mu commencé te incha Allah dinañu xam date bi muy dem ba ñu koy nattali. Di ñaanal ñi nga xamante ne tëral na leen, ñoom ñëpp ñu wér, coronavirus bi mu génn Sénégal ak jàmm, génn ci réewu àdduna bi yëpp, ndax moom pandémie la, te bu ñu waxee pandémie moom mooy que ne law na fépp te am na ay conséquences yoo xamante ne elles sont énormes, elles sont énormes. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw jeex ba nit ñëpp delluwaat ci seeni activité. Par rapport ak sa question bi nag, xam nga ne fii la ñu tabax aéroport international Blaise Diagne. Biñ koy tabax depuis du temps de Wade en 2002, dafa am village yoo xamante ne dañu impacté woon carrément, muy le village de Kesoxat, de Mbadat et de Kàccalik. Bon, ñooñu dañoo waxoon carrément ne dañuy quitter le site, mais amul woon délimitation ba ñu xam ne aéroport bi lii la jël, lii la jëlut. Ñun ñii aussi ñi dëkkoon dëkk yooyu, man mii ci laa bokk, ñu créer collectif di wax ak waa AIBD, di wax ak ba AIBD, ba Yàlla def Mbodj, le nouveau directeur ki fi nekk actuellement, l'actuel directeur je dirais, ñu waxtaan ak moom ba am protocole de Saly. Bi ñu ko signé, vraiment ñun ñi nga xamante ne dese nañu foofu ci suuf, ñu bàyyil ñu ko, ñu bàyyil ñu ko. Aéroport bi li mu waroon jël, jël na ko, parce que xam nañ ne aéroport utilité publique la. Bu ñëwee ne dañ koy tabax ci benn espace, vraiment pour des raisons de sécurité, lépp lu fort te jóg war a warut a nekk foofu dafa war a jóge. Loolu àndoon nañ ci déjà, mais nit ñi dañ doon wax ne ñii dañoo bañ aéroport, mais comprendre ñu woon enjeu bi nga xamante moo ci nekk. Problème mu suuf la. Ñun amul benn Sénégalais bu ñemee Sénégal ñu bëgg ko développer pour jeunes yi am emploi, dëkk bi am émerger, ñu naan non non, affaire bi non non, du fi amee. La preuve, kenn mësuñoo gis waa collectif boobu ñu taxaw ci télé wala rajo wax ne aéroport bi kenn du ko fi tabax wala dañuy bare liggéey wala nangam nangam. Ñun li ñu doon laaj mooy suñu suuf. Suuf soosu bi ñu gannaaw bi ñu amee en mai 2015 un protocole signé entre le gouverneur de la région de Thiès, Amadou Sy, ma koy saluer de passage, le directeur de l'AIBD, waa Forum Civil Ibou Niang, ak waa Assemblée nationale, commission de l'urbanisme ba fa nekk et de l'habitat, représenté par honorable député Hélène Tine, ñu am gain de cause comme quoi que ne vraiment ñun la ñu dasi ci suuf mën nañ fa dëkk. Mais problème bi fa am mooy que ne en 95, 1995, un certain Abdou Aziz Diop dafa ñëwoon ci zone bi laajte suuf ne dafa bëgg a bay. Jamono yooyu conseil rural la woon, ñu jox ko 203 hectares ci zone bii nii, diggante Paaki, Tooklu, Kàccali, Kesoxat ak Landu. Bon, mu dem dans la commune de Diass aussi, mooy ancien communauté rurale ba, ñu jox ko fa 150 hectares. Bon, mu commencé liggéey yëf yi, population bi dafa bañoon, parce que commune yi jox, conseil rural yi jox nañ ko, conseil rural yi jox nañ ko, mais population bi dafa bañoon. Mu am xeex, xeex boo xamante ne garaawoon na, ba finalement mu daw bàyyi fa yëf yi. De 95 à 2008 kenn déggu ko, kenn gisu ko. Xam nga ne bu fekkente ne délibération la amoon, war na mën a ñàkk suuf si, parce que délibération bu ñu la koy def, dañ lay wax ne 2 ans boo defoon mise en valeur dañuy nangu suuf si. Moom mu dem, nit ñi dellu ci seen tool yi di béy, di def, voilà.
Benn instant en 2007 mu delluwaat ci communes yi avec la complicité des PCR jamono yooyu 2007, ñu defalaat ko yi beneen délibération, mais à usage d'habitation, à usage d'habitation, muy surtout au niveau de la commune de Kër Moussa. Yooyu noonu mu nekk ay documents yoo xam ne gis nañ ko. Moom aussi mu morcelé, mais suuf si, il faut dire que ne maa ngi ne Abdou Aziz Diop, mais ci turu jabaram la nekk, madame Zaki Mbaye. Suuf soosu nag mooy problème bi numéro un.
Suuf soosu fan la nekk?
Suuf si mooy fi ma la wax sànq, ci commune Kër Moussa la bokk, commune Kër Moussa la bokk, mais mu ngi impacté les villages Paki, Toglu, Kacalik, Landu ak Kesoxat. Suuf si fa la nekk. Suuf soosu nag, population bi dafa morcelé, commune bi di ko jox ay kayit, acte administratif, maire bi di signé. Même temps Abdou Aziz morcelé, maire bi di ko jox ay kayit. Yooyu yëpp preuve yi am na yuñ ci garder, def nañu ay mémorandum, autorité yëpp xam nañ ko. Am nañu autorité yu mag yoo xamante ne sax dañuy wax ne ñoom ñooy jàppale madame Zaki Mbaye bi nga xamante ne turam moo nekk ci dossier, mais Abdou Aziz moo nekk di dox ak ay jarbaatam ak yooyu noonu. Mais ñun foofu li ma lay wax mooy que ne le mouvement Sàmm Sa Moomeel amul benn autorité boo xamante ne soit daje na ak yow wax ci li wala mu bind la ànd ci ak waa Forum Civil. Mais ñoom ñu ngi def la sourde oreille, di xaar bakken rod, bakken rod wala leneen ñu doog a indi solution. Mais dañ leen di wax ne médecin après la mort du am. Abdou Aziz Diop amu fi 1 mètre carré te du fi am 1 mètre carré ilaa yawmi diini.
Jërëjëf. Léegi problème boobu noonu fi mu toll nii, fan ngeen ci toll ak yéen, yan preuve ngeen am yoo xam ne nii mën ngeen ne Abdou Aziz Diop moomule nekkul ci yoon?
Nekkul ci yoon. Man wax naa la ne en 1995 na amoon délibération à usage agricole. Bu defee détournement d'objectif, amatul kii, amatu fa suuf. Déjà waxoon nañ ne délibération bu ñu la ko defalee, dañ lay bindal ci suuf carrément ne d'ici 2 ans, s'il y a pas mise en valeur, suuf si dañ koy nangu. Te mairie bi yoon mayoon na ko, bu ñu gisee ne waa ji liggéey na wala liggéey, ñoom ñu ñëw saytu, defal ko mise en demeure. Mise en demeure boobu un an la mën a durer. Bu durer un an, ñu xam ne waa ji kat dafa waxoon day bay, musut bay, ñoom ñu nangu suuf si, désaffecté ko.
Fi mu toll nii ñaata acte la jot a am fi mu toll nii? Ñaata suuf la am fii fi mu toll nii ci dëkk bi, ak ndax am na yu mu tabax wala yu mu jëriñoo?
Non, tabaxut. Morcellement bi mu def, c'est théorique, parce que ci ay kayit la ko def, génne ay plan di indi ay nit di jaay. Noonu la ko def, mais sur le terrain tegu fa borne. Boobu benn la. Beneen bi mooy complicité wu mairie bi lañ ci gis, parce que Abdou Aziz Diop mënul amee kayit fen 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 fu dul la commune de Kër Moussa, te moom am na kayit. Man mii toog naa ak maire, ñun suñu collectif, mu génnee plan boo xamante ne Abdou Aziz Diop à 2393 parcelles, 2393 parcelles bi mu morcelé. Yooyu yëpp am nañ ko, na plan yëpp am nañ ko. Mais Abdou Aziz Diop ak jabaram jooju, nan la ñu mën a def bi di am 2393 parcelles? Ki fi juddoo mënu sax am 5 parcelles. Jeexagut. Abdou Aziz Diop nee nañu en 95, ci lu ñu wax moom, un certain Ndiogou li dégg naa jamanteer la, mosuma ko gis, moo ko aloon ay machine bi muy terrassé. Kooku bi mu ko laajee xaalisam, amut moyen pour mën ko fay, mu daggal ko ci suuf soosu 81 hectares, non astafurlah, 22 hectares, 22 hectares. Bi mu ko daggalee 22 hectares, waa ji tamit mu rapproché wu la mairie de Kër Moussa, ñu defal ko délibération, mu dugal ay dossier am ba ñun jot nañu autorisation de lotiru Njoogu, lotiru Njoogu lii boobu noonu. Te aussi départ bi c'est à la commune de Kër Moussa. Cela veut dire que ne te kooku bi mu defee plan de lotissement bi ñu gis aussi, am na 481 parcelles, 481 parcelles. Encore une fois, kële am na 2393, ki am 481 parcelles ci suuf soo xamante ne yow am musoo fa am dara, xam nga ne amoo fa dara. Mais
Ñoom fii la ñu juddoo wala dañ fi am ay mbokk wala lan?
Juddoo fi, ñoom xam nañ ne ay sénégalais, loolu lañ ci xam. Juddoo wuñu fi, ci juddoo boobu dëkkuñu fi, ndax dëkk bokk na ci condition yoo xamante ne bu ñu lay jox suuf dafa bokk ci condition yi nga war a remplir. Moom dëkku fi, dëkkuñu fi, juddoowuñu fi. Est-ce que xam nañu fi sax? Ñoom daal seen am nañu doole, am nañu xëy na lu ñu yaakaar, seen dossier day dem rek ba Njóogu li moomu. Le 22 février bi passé, élection yi le 24 la woon, le 22 février la ko ministère de l'urbanisme Diène Sarr signal autorisation de lotir.
Léegi yow, lan mooy seen mbëbët ci histoire bi, ci li nga xam ne nii naqari na leen ci foncier bi? Lan ngeen di wax tey chef de l'État ak nguur gi pour ñu jàppale leen ci?
Ñun rencontré nañ le directeur de cabinet du président de la République, en l'occurrence monsieur Augustin Tine. Waxtaan nañ ci li, jox nañ ko toute la documentation, lépp lu ñu wax bind nañ ko, lépp luñ ci am comme preuve jox nañ leen ko, wax ak ñoom. Yàlla dafa def sax dafa mel ni jour pour jour la, ndax tey ñu ngi ci weeru koor, weeru koor daaw la woon. Expliqué nañ leen lépp, ñu ne dinañ jël seen matukaay, mais gis nañ ne amul benn suivi. Te loolu la ñuy waxaat président, li ñu waxoon son directeur de cabinet moom lañ koy waxaat. Gis nga suuf si nii, Abdou Aziz Diop amu ci droit te du ci am, Ndiogou amu ci droit te du ci am. Ñun ñi nga xamante ne dañoo def sacrifice ci tabaxu aéroport bi, moom wax na ko bi muy def l'inauguration ne moom mu ngi gërëm waa Kesoot ak waa Kàccali, ndax dañoo muñ seen tradition, muñ seen lépp pour ñu tabax aéroport Sénégal. Loolu c'est normal. Mu remercier population boobu, sentiment de reconnaissance boobu noonu na xam ne tamit dafa joxe ginnaaw rek leneen am. Ñooñu ànd nañu ak ñoo xamante ne ñooy ay leaderam ci gox bi, ñi mu fi yaakaar, ñooñu ñoo ñuy def loolu. Ndax 203 hectares plus 81 hectares ñu jox ko ñaari nit ñoo xamante ne parce que am nañu pexe wala am nañu doole, loolu du fi jàlle. Président, solution bi ci yow lañ koy xaare, te xam nga ak ñi nga àndal ak ñi fi nekk yépp ban solution la population bi di xaar. Mooy que ne ñu teggi fi loxo Abdou Aziz Diop ak jabaram jooju ak loxo Njoogulu, ñi génne ko ci suuf boo xamante ne Kër Moussa moo ko moom, te population Kër Moussa bëgg fi dëkk. Ñoom ni ñu koy tuddee Almadi di ko jaay à l'étranger, ñun noonu lañ fa bëgg a tudd, noonu lañ fa bëgg a dëkkee. Parce que bu fekkee ne mu ngi ci wetu aéroport bi, parce que ñun dañuy jot les infos à l'étranger, am na ci surtout en Italie, gars yi dañuy def luuma, ñun ñëw foofu di jaay suuf. Suñu gars yi nekk foofu, bu ñu wootee dañuy xam ne kat suuf si nekk fii ñuy xeex moom la ñuy jaay à l'étranger. Nañ jaay ñëpp, mais bu ñu ñëwee fii kenn du fi tabax. Beneen bi, beneen problème mu suuf si, kooku ñun mooy les populations impactées ñi nga xamante ne toxal nañ leen. Le président de la République signé un décret numéro 2014 371, dagg wala déclassé forêt classée leen bi Thiès d'une superficie de 304 hectares, mu jox ko population bi nga xamante ne moom la ñu jëlee ci tabaxu aéroport bi. Xam nga dañu daan bay, amatuñu fu ñuy bay. Président def loolu, ñu ngi ko ci remercier bu baax. Ah, AIBD mooy aéroport international Blaise Diagne, son directeur Mbodj wax ne dinañu def mesure d'accompagnement, génne 50 millions avec ANIDA aussi. ANIDA génne 50 millions, muy 100 millions, pour ñu mën a vraiment aménager 15 hectares yi di ci béy, ñu defar forage ak yooyu noonu. Bon, de 2014 à 2017 amul woon benn réaction à la dans ce sens. Ma woo le sous-préfet bi fi nekkoon, ma ne ko comme xaalis bi disponible na, mais autorités yi nee nañu gisuñu ku ñuy waxal, man de pare na pour que ne nga wooñu ñu waxtaan, ñu créer benn collectif. Loolu ñu dox ko, ñu def ko. Le sous-préfet aussi defal ñu ay recommandations: allez voir le gouverneur, dem leen gis le directeur de l'aéroport, dem leen gis maire, dem leen gis le préfet, dem leen gis le directeur de ANIDA. Ñooñu ñëpp ma coordonné, ñu dem ci ñoom waxtaan vraiment ba affaire bi taxaw, ba ñu lancé appel d'offre, ay ñaari entreprise gagné yëf yi, ñu war a commencer liggéey bi. Ñu jékki-jékki maire bi indi benn promoteur qui s'appelle Fruta Italia, ay italien. Mardi ñu envoyé ma benn projet de protocole comme quoi que ne bon, 300 hectares yi dañ koy jox benn société bu tudd Fruta Italia. Mardi 23 heures ma xool protocole bi, ma ne leen lii di am na lu ma ci dese, ndekete dañ ko fas yéene signé vendredi en l'insu de la population. Ñun ñu waxtaan waxtaan, ñu ne dañ koy différer, signature bi dañ koy différer, mais di daw rythme tubaab bi. Tubaab bi nee na day dem, dañ ko signé gaaw avant 30 avril, il faut que ñu signé protocole bi. Mu ne leen du ñu daw ci rythme tubaab bi. Ñun déjà ANIDA am nañu ak moom accord, ñoom boo leen interroger dinañ la ko wax, y a un certain ñaa. AIBD am nañu ak moom accord, dañu exploiter 15 hectares, am war na des 289 hectares, yooyu nañ ko jox tubaab bi. Mais balaa boobu na am présentation de son projet, ñu xam naka la ak nan la.
Maanaam les tenants et les aboutissants li tubaab bi nar a def. Ñun aussi ñu préparé wu ba nga xamante ne suñu collectif dana mën a porter projet boobu ba ñu gis ci suñu bopp. Ñu ne waaw, le maire déplacé wu ñëw au site de recasement, ñu toog waxtaan ba juboo ci loolu. Ah, quelque temps après, ci biir weeru koor bi, maire bi woo ñu, génnee protocole bi, ne bon, signé nañu protocole bi, protocole baa ngi nii, dinaa leen ko jox. Génnee segu 40 millions, ne moom la tubaab bi di joxe chaque at daal. Population bi nga xamante ne moo impacté, maire bi, tubaab bi Fruita Italia dana jox maire bi segu 40 millions. Loolu lañ ci yem, amul benn conditionnalité, amul benn liggéey boo xamante ne jaar na ci. Te alors que defoon nañu ay proposition ne bu ñu naree, maanaam des termes de référence, bu ñu demee di waxtaan ak tubaab bi par rapport ak li ñu dese ci suuf, les 489 hectares, nan lañ koy séddalee, nan la ñuy liggéeyee ba am partenariat ak tubaab bi. Moom xaalisam bi muy financé, mais ñun ñoo moom suuf si, te suuf si moo gën a capital que sax li mu am. Maire bi ñëw rek signé pour 15 ans, chaque at 40 40 millions, point.
Su ma la déggoo daal, problème mu foncier yëpp, maire bi daal loxoom génn si.
Moom mooy lépp. Problème mu suuf si am commune Kër Moussa zone sud, c'est le maire, du kenn ku dul maire.
Parce que kan mooy maire bi fii?
Maire bi Momar Ciss la tudd, Momar Ciss la tudd. Moom mooy maire bi depuis 2002, moom moo fi nekk, yàgg na fi lool sax. Te yemut foofu. Gis nga suuf si ma la wax sànq yépp ci commune bi, jot nañu ay information comme quoi que ne day def restructuration. Xam nga defoon na alignement, génne ay acte administratif di jox nit ñi, am ñu doon jaay, promoteur yi nga xamante ne aussi ñoo doon def alignement yooyu noonu. Parce que bu ñu defee alignement, man maa moom tool par exemple, damay jubóog promoteur bi. Maire du ma ko gis de, promoteur moo ñëw ci yow ne ma: "Maire, xam naa ko, maak moom nangam ak nangam ñu doon def paayi fii, boo ma joxee sa suuf dinaa fexe ba nga am kayit." Noonu la daa demee. Boo ko joxee suuf si, promoteur bi day jël 30 %. 30 % yooyu, promoteur bi 20 % la moom, maire, mairie bi moom 10 % yi. Def na ko, borom tool bi moom les 70 % restant. Léegi def na loolu, nit ñëpp fii yëpp borne nañ ko. Commune Kër Moussa dara desu fi, foo teg tànk amu fi ne amut borne, amut, lépp borne nañ ko. Ñu jékki-jékki mu ñëwaat ne day defaat restructuration alignement yooyu, parce que yooyu baaxul woon. Voilà. Maintenant li ñu proposé ci écho yi ñu jot ba barke démb, moom la ñu jot, te jàpp nañ ne c'est officiel jusqu'à maintenant, mooy que ne dafa woo promoteur yi réunion, ne leen restructuration la ñuy def, kayit yooyu muy gën a baax, muy gën a disponible, mais benn promoteur balaa nga cee jot da nga joxe ticket. Ci lu ñu wax, ticket bi c'est 5 millions. Promoteur bi day ñëw placé 5 millions, ñu jox ko 50 hectares. Boo joxee 100 millions am nga 100 hectares, 10 millions am nga 100 hectares, pardon, 10 millions am nga 100 hectares. Loolu buñ koy jot dañ ko daal di bind ne ko loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Démb bi ñuy lotissé wala bi ñuy def alignement, promoteur yi dañ doon jaar ci à la base, maanaam ñi moom tool bi. Tey jii yow nga jël sa pourcentage, promoteur bi jël bosam jaay dem. Tey jii nga bëgg a def restructuration ci maintenant, ci yow la ñuy jaar jox la 5 millions, ñëwaat fi jëlaat quel pourcentage? Ci liñ ciy dégg comme commentaire, comme c'est, il est dit que ne promoteur bi day jël, bu ñëwaatee di def restructuration, day jël 60 %. 60 % yi, 20 % yi promoteur bee ko moom, 20 % beneen bi mairie bi moo ko moom, beneen 20 % bi bu en cas de litige. Luy loolu? Luy en cas de litige? Noo mën a gérer suuf ba di prévoir ne am na litige wala amul litige, te yow yaay gérer, nga xam li fi nekk? Kenn aw ma benn droit génne kayit ne suuf si man maa ko moom te jaaruma mairie. Yow nan nga mën a génnee suuf, kayit yi nga génne ko ba nga naan en cas de litige, mel ni kuy préparer budget pour en cas de force majeure? Loolu du dox.
Waa sëñ bi, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax.
Toute la documentation li ma fi wax bind nañ ko, te lépp lu ñu am ci document dinaa leen ko jox, ngeen exploité ko, ñu bokk ci liggéey. Xam naa ne dootoo leen fi gis, parce que tool bi may wax ni Fruita Italia ñu ngi fay liggéey ci ay conditions yoo xamante ne ñun ànduñ ci, parce que journée 2500 la ñuy fay ña fay liggéey. Mënoo xëy 7 heures du matin ba 17 heures, ñu lay fay ay 2500, ba pare nee la ñibbil. Amul. Li tax nit ñi jóg nii, ay butéelu gel antiseptique yu mu fi joxe. Ñun village boo xamante ne war na mën a laajte 500 bouteilles, ñu jox la 36, 36, noo koy def?
Ñun dañuy dund ci ay conditions sociales yoo xamante ne mënuma am, sam voisin du am. Dañu obligé dem tegal ko ko nële, dem wut xaalis complété ko ci ay coopérative yi ñuy def suñu biir pour ñëpp mën a am.
Jërëjëf.
Merci.